I think this is better. Guys, wax naa le Ousmane moo dee njëkk a dugga boy. Ousmane, yow, this is what I respect about you. Yow, you've been supporting us from the beginning. I love you. And gis naa ne Facebook sa ndeysaan dang dee nekk di support, di share suñ video si rek ndeysaan on Facebook. And amuñ luñ la fay. This is what we are all about. Gambia, we have to support each other. Even man, su ma gisee Gambians yoo xam ne YouTubers lañ on YouTube, I subscribe on their channel without even asking them to subscribe, because we need to support each other. Because suñ support tee du dem. Ñun dañ dee toog di wax ne waa Gambia du dem, Gambia du ni. How, naka la moo demee if you're not supporting? We have to support. You have to support us. And YouTube channel bi du man kenn, man maa suma niece la Safi. Soo subscribe bi si suñ YouTube channel bi is the two of us. So ñun ñoo dee def video bi, ñun ñaa doo dee lifin. So dinaa try ma isi Safi tamit, ngeen meet ko, ngeen xam ko. Maha, Maha la, man maa laa ooyee Maha rek, na xaw ma ne Maha nga tudd. Billahi wallahi, man ku stupid la. What's your name?
Sister, maa ngi laa nuyu bu baax a baax a baax.
Maa laa fay, maa ngi fay, maa laa ooyee Maha rek te xaw ma ne sax Maha nga tudd.
Ngaaga, Ngaaga la, Ngaaga. Naka muy cool?
Maa ngi okay, Ngaka. Maa ngi fine. How are you?
Maa ngi cool. Dama yàgg naa laa follow because maa ngi gisoon sa video seen YouTube lifin bi si Facebook bi, amoon na time Os moo ko siya, Os suma koto la, ñoo bokk benn koñ Talinding, xam nga.
Ban Os? Ousmane Sané bi?
Waaw, Ousmane Sané, waaw, ñoo bokk benn, xamante nañ bu baax a baax.
Yeah, he's been following us from scratch, from when we started. He's been there from when we started. Yeah, he's a good
No, loolu la, moom good fan la, moom good fan la, because dama dee gis always muy share seen YouTube bi si Facebook bi, you know.
So Maha,
dama leen dee follow, ma leen follow last time si YouTube bi. Waaw, ma ne because may xam nga rek man li, this is my first time to pour ma xam nga ma join nit si live, you know. Musuma def even live Facebook si suma live, waaye affaire bi xam nga topic bi jar na ma dugga si because xam nga ku nekk am na loo xam daal, xam nga nit ñi seen idea duñ benn, xam nga nit ñi duñ xam duñ benn, xam nga. Ok, foo ñu share idea because jigéen bu génn nii léegi Aïssa mu ngi doon wax ne góor yi Gambien de teel a daanu, waaye yu kenn xamut 2 hours suñ daanee duñ jóg. Xëy na moom tubaab la seel, xëy na tubaab ñoo mel noonu, waaye ñun 5 minutes suñ daanee 5 minutes dañoo kudalam ba mu wow kan. Xam nga fu ma waxee?
Lii yëpp.
Waaw, suma boy baa ngi julli sax mu ngi nii di ree. Non, ma laa lu am, you know, because nii duñ benn, ñun nit ku ñuul lañ, xam nga fu ma waxee ne ñun dañ different ak tubaab. Soo seeyaa tubaab mun loo use experience tubaab di ko, xam nga, di ko jooje góor yi yëpp. Ñun su bëri laa la wax de, 5 minutes sax dafa bëri de. Understand nga? 5 minutes sax dafa bëri, you know.
Waaye Maha,
so affaire la, you know, comme
comme man suma maas yi am nañ different experiences in life. Am na góori Gambie yoo xam ne wedduma suma système, moo tax maa de am na ñoo xam ne Maha, like wedduma ko de. Am na ñoo xam ne 5 minutes du daanu. Am na ñoo xam ne ñoom understand luñ, comme luñ doon wax rek, ñoom xamuñ sax ne jigéen danga ko war a cax-caxee, danga ko war a foyee. Am na jigéen yoo xam ne tamit xamuñ ne góor yi danga leen war a cax-caxee. Am na góor, parce que ñun dañ dee foog ne yéen da ngeen yor seen dambal rek di dox, comme dambal bi rek moom ngeen dee dóor rek ngeen daanu. Xamuñ ne comme am na foo xam ne comme di mocca cati noppa yi wala mocca cati ween yi, comme yooyu noonu war a wàcca sax, comme góor bi si boori naxam bi nii sax foon ko, foon ko, xam nga, mar tuuti sax wàcca ba góor bi foog ne sax yaa ngee dugga affaire si sax nga bàyyi foofu noonu, xam nga, delluwaat dugga. Ñun dañ defoon ne yéen daal seen affaire yi ngeen yor rek. Xam nga ñun jigéen ñi sax dañ wax ne ah, dañ bugg a góor bi demal ñu daaw ni yenn na ba pare, comme si société buñ nekka yooyu noonu soo ko wax dafa xaraam, yow da nga xaraam, ñu dëkkal la foo dëkkul. These are things yoo xam ne dafa laak si suñ sëy yi, dafa laak si suñ relationship.
Xam nga affaire bi, xam nga affaire bi lan la? Affaire bi comme ñun Gambien ne ñun am na si bo am nañ fault si both side, both jigéen ak góor. Understand? Am na góor yoo xam ne tamit faale wuñ ne, because even though ñun xale lañ, waaye xam nañ ne am na mag yoo xam ne Gambia dem nañ ba sëy ak seen jëkkër yi bañ màgget, jigéen bi musut a daanu. Jigéen bi sax xamut sax daanu am na, xam nga fu ma ne jigéen bi musu koo xam. Understand nga? Because waaw, because lack of romance moo dee andi loolu, because da ngay foog ne yow sëy rek da ngaa ñëw rek éeg. Am na jigéen yoo xam ne, am na cepe yoo xam ne tamit boy, boo éegee seen kaw dañoo mel ni dañ dee. Yow da ngaa def ba def loo def ba pare ba waaca, duñ yëngatu sax, dañoo mel ni ñu dee ba pare.
Maa bi ma sëyee ees, dama ko defa si vidéo bu nekk.
Moo tax man duma dee rus pour wax, because am na jigéen yoo xam ne ñu ngi koo def, ñu foog ne wala change na, nga foog ne nga rus koo wax. Ma xam man du ma sëy es, man maa ngi sëy between 22, 23, xale laa, xaw ma dara, musuma xam sax mbiri nonsense yooyu noonu. Ma xam man every day suma jëkkër rek te dama ko daan rey. Ma xam man dama dee dem ma tëdda benn place rek, góor bi dóor ba pare mu daanu. Hay, every day, every day. Benn bés góor bi moo mujjee mu ne ma, ha, mu ne ma lii moo tax ñun góor yi ñu dee génn. Ma ne ko loo miin? Mu ne ma dama la bugg a jàngal naka la jigéen war a satisfy góoram. Fekk xale laa, xaw ma lu ma nekk di def. Man pour man sex was after I nekkuma di understand sex. Sex was a big deal for me. Dama dee nekk di ba pare dama daan bañ a jox suma jëkkër suma bopp, dama dee nekk di wax kii lii moom kenn moo ko dee enjoy. Te dem naa ba nga xam ne at some point dama dee nekk comme suma morom sax suñ dee waxtaan sex, dama dee wax dimbale leen ma, loolu nga xam ne def dee def neexul dara, loolu góor rek ko. I was like, why is God so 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 like that and gave men to always enjoy sex? Because sex is not good. Da nga gis ne si society buñ nekk tey, xale yi is good, ñi nga xam ne they over 18 or 18 pour ñu seetaan videos like this, because di nga xam ne there is more to just putting the dick in the pussy, and there is more to just receiving a dick and lie down there. Am na ñun yoo xam ne doo dee mën a xam ba pare. Am na góor yoo xam ne ñoom dañ def fo ne jigéen bi comme man dama ko dee wax, man dama ndaw, man su ma gisee da am petite, am really tiny. Comme su ma nekkee góor, ñeena góor yi dañ def fo ne comme man dama ndaw rek, mun nga maa enu, mun nga maa def, xam nga, mun nga maa enu sax def ma lu la neex, waaye dafa am noo ko defee ba mu sexy, ma mun laa fekk si. Waaye am na góor yoo xam ne comme que kii dafa ndaw rek, dañ laa jàppa dina ruk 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 ruk. Ba pare am na góor yoo xam ne maxa danga leen a explain na sax ne man comme dafa nekk di laal fii sax, bugguloo ko wax ne fii la, comme fii nga war a laal, nga wàccee loxom bi ndànk di ko def nii. Soo ko defee noonu mu def nii, mu delloowaat loxom bi fu mu ko bugg a teg. It's not ne yow fi mu ko bugg a teg la, it's where you should put it to satisfy me, because su ma la laalee pour man ma satisfy la, yow soo ma laalee pour yow tamit nga satisfy ma. Soo nekkee di laal wrong place, am na yenn saa yéen góor yi da ngeen day laal foo xam ne xëy na man suma feeling nekk fa, mu maa irrité. Xëy na man bugguma góor bu macca suma ween, nga laal ko ma ne nii. Xam nga, am na yenn réaction yoo xam ne maa ngi koo def sax, it's a simple bit of communication, it's not there. Nga laal feneen sax nga gis borom mu move with you, nga war a xam ne ah, diw sàngari. Waaye am na ñoo xam ne maxa duñ dee observe. Ñoom luñ bugg rek lañ def.
Yaa ngi wax lu make sense. Daanu billaay, man lii xam naa ko, xam naa ko 100% ne cepe ñu ko xam lu ndaw la. Understand nga? Man xam naa si dara, xam naa si dara, you know, te suma jabar nit ku ñuul la, waaye fii la juddoo, waaye gis naa différence bu bëree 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 bëri. Xam nga fu ma waxee nii, suma ex jabar fii la juddoo, you know, waaye nit ku ñuul la, waaye xam na, gis naa différence bu bëri si, xam nga, ñoo xam ne Gambia lañ nekk ak ñu nekk, mun naa ne duñ tubaab, waaye am nañ life tubaab, bokk nañ si tubaab. Understand nga?
Waaw, waaw.
Bokk nañ life tubaab. Jigéen mu wàcca moo gën a neex góor mu wàcca.
Waaw, waaw.
Moo dee gën a am enjoyment dina góor mu wàcca. Jigéen bu wàccee benn yoon, dafa doyal sek sek sek, dafa doyal sek si laalante. Su xasee ba wàcca dat dee boobu noonu, du soxlaa dara si góor. Understand nga? Because dafa powerful trop jigéen bu wàccee. Ma laa wax lu garaaw. Understand nga? Ma laa wax lu garaaw. Waaye ñun suñ cepee, xam nga lu tax? Xam nga ñun suñ cepee xamuñ loolu noonu, because yow sa góor sax xamul, mun loo koo tij ne man fii laa dee yëgee. Xam nga fu ma waxee nii? Fii, waaw, fii, waaw, man, waaw, fii moo ma dee daaneel ak yooyu noonu. Cepee bëri sax xamuñ ko. Te jigéen nag dañ bëri façon. Am na jigéen ñoo xam ne nga kii seen néeg, seen baat yi rek, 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 rek. Yóbbu nga leen fu sori. Waaw, yóbbu nga leen fu sori. Dafa over powerful sax ñu bëri. Gaay kii seen néeg bi rek, rek, rek. Xam nga, doy na si ñoom.
Waaw.
Understand nga? Yeah. Am na jigéen yoo xam ne, comme yaa nga wax ne mbili kilik bi, mbili kilik bu mu wàccee jigéen lu ndaw la. Soo ko dawalee less than 5 minutes, by force dafa wàcc. Ak jigéen bi lum dëgër, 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 by force, less than 5 minutes dafa wàcc. Billahi. Less than 5 minutes.
Uyul, uyul kii,
Soo fa dawalee sa loxo bi, less than 5 minutes, jigéen bi dafa daan. Ak num karung, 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 dafa daan.
Ndekete xam nga lii yëpp, Ousmane.
Understand nga? Waaye nga luy problème, ñu suñ cepe Gambia, ñu bëri dañ gas teen toog si. Suñ cepe Gambia, ñu bëri dañ gas teen toog si. Moo tax doon dee mën a satisfy.
Waaye boobu mooy ban nag, Ngaaka? Boobu mooy ban? Explain na ma boobu.
Gars yi dañ gas teen toog si. Non, am na ñoo xam ne boy, soo leen liquidé sax xuut bi yëpp la ñu woon a boy.
Laa lu garaaw, because niñ amee si suuf dafa, xam nga, loolu du caaxaan. Most of them dañ gas teen toog si. Balaa nga xam lu xew, doo leen mun a satisfy, xam nga, because feewuñ dara, yëpp lañ joxe mu jeex, feewuñ dara. Soo ñëwee, affaire baa ngi yaatu noonu, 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 doo si mën a dara.
Joyce, woy dinaa seben, woy, woy, woy.
Understand? Non, ma laa wax serious, yaa ngi ree, waaye ma laa wax lu serious. Xam nga fii lu ñu war a wax dafa bëri. Just ñun bëgg ñoo ñëw, xam nga, di appear si caméra yi nii nii, xam nga, waaye lu ñu war a wax dafa bëri. Because am nañ experience. Xam nga fu ma waxee ni, nekk nañ tubaab fii nii, nekk nañ ak nit ku ñuul am na fii lañ juddoo, nekk nañ, amoon nañ ay cepe Gambie ñoo xam ne ay te yëfi civilized, jigéen bi lu ma wax yëfi poxotaan, loolu jigéen bi lu ma wax doomi aadama du góor wala jigéen. Loolu mbiri doomi aadama la. Yëfi poxotaan, doomi aadama moo war a set in general, du góor wala jigéen. Understand nga? Doomi aadama moo war a set in general. Doomi aadama lu dul kawari boppa, lu dul kawari boppa, nit warul ak karaw sikkiñ, nit warut a yar kawar. Lu dul boppa ak sikkiñ, nit warut a yar kawar.
Ngaaka, Ngaaka, noo tudda? Lan mooy sa real tur? Ngaaka, luy sa real tur? Ha, waaye mu ne cepe Gambie de. Man xamul xew, lu jot internet bi, lu jot sa internet bi? Nga xanaa dëkk boo nekk woon internet foofu transu la. Bilaay bugguma nga dem. Mu ne cepe Gambie dañ gas. Ngaaka, kaay, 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 bul dem. Mu ne cepe Gambie dañ gas teen. Ana boys bi? Man lii laa dee bugga dee wax ak boys yi, ah. Boys yi dañ ko dee neexal. Ah, Ngaaka. Mu ne cepe Gambie dañ gas teen toog. Guys, I don't know what's wrong with the internet. Bilaay walaay talaay, I don't want Ngaaka to go. Bilaay walaay, dama bëgg a dégg more details about cepe Gambie, naka lañ gasee teen toog si. No, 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 no. That's, oh my God, I'm just picking stuffs. I'm just picking stuff to talk about on our YouTube channel. Bilaay walaay talaay. Ana boys si Gambia ni, bu leen ragal, dugga si leen. Dugga si leen mu ne. Bilaay, ah, dama ree, ah. No, Aisa Diba. Aisa, Aisa Kamara, Aisa yaa fa de. Aisa yaa ngi gis nii, ah, Maha mu ne ñun dañ gas teen toog si, mu ne affaire si yenn saa daf dee luus. Dañ ko joxe, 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 joxe. Woy. Woy dina neex. Ma ne ko fan la nit di nettalee lii? From where? Il est crazy. Guys, Usman. Usman, yow, ah. Usman, man xamoon naa ne yow ñi nga xam ne take my call. I don't know. Because bu Ngaaka bi is struggling. He's struggling to go out. Let me see. Take me. Okay. Yeah, I'm struggling because do I need to go off again? Ah, this is like a headache now. When someone comes in, it's hard to come up. Guys, nu mu tudda, yeah, I want to take you guys because I'm struggling pour how I'm, nu mu tudda, Ngaaka out. Billahi wallahi, no, this is really fun. I just wanted to be here for like an hour or so, but it's like it's taking my whole day. Te dama war a dem defar YouTube video. Katal Promotion, I want to take you, but send a request, please, because send a request, ma send naa la mun a connect, please. Because Ngaaka mu ngi load pour mu génna, mënut a génna. It's just happening the same thing as, you know, Aisa tamit bosam doon happening. Send a request, please, ma seet, because soo nekkee send nga request, binda ko foofu ma seet, because I'm not even seeing the requests. Send a request, then I'll see if I can thingy. Xama binda la ma seet. Katal, Katal. Katal, man la send promotion. Cancel and come back. Oh my goodness, Joyce, really? This is gonna be the last one. Oh my days, really?